Kon ñu jox Cheikh Abou Soumaïla mu dolli. Jigéen ñi kon mën nañ préparer seen question yi. Bu fekkee dañ leen jox micro boobu moo leen gënal, bu ñu ko dee bind ñu bind ko. Dañ koy bind ah. Waaw, dañ leen yëpp yóbbu micro.
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw sant Yàlla subhanahu wa taala, di ñaanal sunu mbokk bi, Yàlla Yàlla fay ko yiw si taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxawee na ko conférence bi. Wax dëgg Yàlla, njëkkoon nañ ko jàpp ci beneen bis ba wax ko ko ba mu jàpp lool, mujj gi ñu yëg ne mënul nekk, ñu changé ko, mu ànd ak ñun changé ko. Kon loolu effort bu rëy la, Yàlla na ko Yàlla fay ci yiw. Ah oustaz, ñu leen di wax tamit, macha Allah, comme ni ko oustaz résumé nga wax ko ci wàllu joxe, tudd ay saxaaba, tudd ay nit ñu baax ñoo xam ne ñu ngi dund ak ñoom. Noonu tam la ko soxna yi defee. Ceeb yi ngeen gis ñu rangé ko nii, dañoo am yéene pour yóbbu ko ci ay daara, pour participer ci wàllu joxe bi nga xam ne ñoom ñoo ngi def thème boobu. Ñoom defuñu thème noonu rek pour dañoo bëgg waxtaan bi, mais lii dañ ko jënd teg ko laata waxtaan bi ñu tàmbali. Laata waxtaan bi ñu tàmbali ñu ngi ci daara ci. Waaw, kon ñoom nekkul dañoo def conférence noonu rek, mais dañoo jëfee li ñuy conférence, dañ ko jëfee. Kon ñu ñaanal leen ñoom it, Yàlla fay leen jiw ci loolu. Xam naa loolu, bu fekkee am na loo ci dolli tuuti rek, ñu jox leen kàddu.
Barakallahu fiikum.
Loolu lool.
Ala kulli xaal, kàddu gi mënuñu ko gàntal mukk, ndax ñaan da ciy am solo yu mel nii, ndax Yàlla daa waxoon yonent bi alayhi salaatu salaam ba mu ko ne: xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, da cee teg nii: wa salli alayhim. Jëlal ci seen alal yi azaka, waaye boo ko jëlee ba pare ñaanal leen. Daa bokk ci sunna, nit bu joxee ñu ñaanal ko. Te sikki sàkk amu ci ni yii nii la yonent bi salaam doon wootee, mooy li muy wax mu jëf ko laata mu koy wax. Ñu bëree bëree wala boog ñu ëpp ñu dugal ci diine, ci jëf la leen oowe, jëf, maanaam du yem rek ci wax. Te comme niñ ko waxee léegi rek, sikki sàkk amul ci ni lii ñun ñi nekk fii nii fi mu ne man ngay xool yaakaar ni lii nii maanaam da koy ndawal, waaye Yàlla seede na ni nit ñi yittewoo nañ ko jamono ji. Kon li may dénk kon yeneen mbokk jigéen ñi fi nekk te gis lu mel nii, képp ku dem te gis ni donte benn saaku ceeb kat war naa koo mën a jënd saraxe, jënd ko nga saraxe. Képp ku dem gis ni genn keesu suukar, waxuma nag di ko defee comme niñ koy faral di defee ci naa jox suukar samay njëkkee, ku nekk nga jox ko ñetti bekke, ñeenti bekke, sama ñee mënuma leen a bañ a suukar, def ko mbirum aada, waxewuñ ko noonu. Maanaam jëlal mbir mi nga teg ci loxo yoo xam ne boo ko ci tegee xolam set, boo ko ci tegee na am lu mu fekkoon loo xam ne ab turu la, dina mën a fàtt turu boobu. Noonu la ñuy saraxe. Maanaam bépp sarax bi sarax bi gën a mën a bégal kam jëm, sarax boobu moo ëpp doole. Kon xoolal bu baax saa boo yëkkatee sa alal bay joxe, ki nga koy jox kan la, ña nga koy jox ñan lan, te ñu leer ni ñun ñëpp nañ leen yëg ni am na ñu nekk fii ci Sénégal ñu yeeyoo ay sarax lool lool. Ku nekk sax yaakaar naa ni boo xoolee, boo wëlbatikoo tuuti rek di nga gis ni nit ñi yeeyoo naan ay sarax. Kon lu mel nii, kon li nga xam ne man moom laa ci jànge day bëgg ñi fi nekk ñëpp ñu jànge ko ci, mooy ku nekk ci ñun balaa koor gee jeex, fexeel lu mel nii nga def ko, fexeel lu mel nii nga def ko. Soxna yi pour yombalal ko seen bopp moo tax ñu àndandoo, ndax mën naa am bu ku nekk ni woon damay saraxe lu mel nii, seytaane dina ci laxasu. Seytaane daa bëgg nit ku beru di def ay yëf yëf, ay yëfi boppam, di ko jéem te du ko man. Waaye mbooloo bu ñu àndee ni dañuy def nangam, lii day wane ni bu xeet wi àndee rek lu bare bari war nañ koo man. Kon yal na Yàlla nangul leen ko, Yàlla dogal déwén bu ñëwee fii fekk ay camion gaare fii di wàcc ceeb bi. Yàlla subhanahu wa taala lépp loo xam ni da koy defal ay jaamam ci ubbi leen bunti wërsëg pour ñu mën cee taxaw diine ji, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Ala kulli xaal, action la boo xam ni sikki sàkk amul ci ni mbokk mi sëriñ, incha Allah taala ñoo ngi lay ñaan yu mel nii ñu jëlaale ko dugal ko ci image yi nga xam ne des koy tasaare, ndax day bokk ci siiwal lu baax, waaye tamit dañu koy titre sax wane ñi nga xam ne ñoo ko def, ndax dañoo toll ci jamonoy média communication. Du ñàkk ëllëg Yàlla mën naa dogal ñu dem ba yegg ca benn nit doo nga dal di dégg lu mel nii, yëkkati lu mat 5 millions, 10 millions jox leen ko, ni leen jënd leen ko, la ngeen di jënd ngeen séddale. Yàlla na ci Yàlla def lu kawe njort. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon.